Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñi ngi ndokkeel ñëpp, di leen baal wax, di rafetlu bu baax ànd bi, di ñaan Yàlla na Yàlla saxal ko te barkeel ko. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne am nga gént, xam naa loolu moom ñi doog a yem ci vidéo bi, doog a miin page bi lay doon, waaye ñi fi yàgg te yàgg ci abonné xaw nañoo miin système bi ni muy demee, même su fekkee ñëpp respecté wuñ ko. Yow mi doog a ñëw, da ngay wax ne da nga la wax ne gént yi du par appel téléphone. Da nga am gént, da ngay dugg ci page bi, nga bind li nga gént comme que recherche dara ci YouTube ni ngay def. Soo bindee li nga gént, dañ lay jox automatiquement vidéo biñ ci def wala yiñ ci def nga seetaan. Su fekkee gisoo liñ def, li ngay laaj, gisoo ne def naa ci vidéo wala liñ ci def amoo ci satisfaction, bëgg nga lu gën a leer, da ngay def audio WhatsApp. Kon waxuma ñi woote téléphone bokkul, waxuma nga bindante ak man message WhatsApp, mënuma bindante ak ñiy wax ak man ñëpp. Audio WhatsApp, mais da ngay barkeelu 500 francs. 500 bi ñu ngi koy def Wave wala Orange Money ci numéro bi téléphone bi remonté ci vidéo yi, dinañ la ko jox. Boo noppee nga capturer message bi nga defee transfert bi, boole ko audio bi, yónnee ko, da nga jot sa tontu. Soo toogee 24 heures jotoo sa laaj, nga renvoyé ko. Li tax mooy daf may dal léeg-léeg ma toog di tontu laaj yi, am benn benn nit du may tëb. Moo tax may naan ku am toog 24 heures jotoo sa laaj, renvoyé ma ko, incha Allah. Tey ñu ñëw ci bunt gént yowmal qiyaama, maanaam danga gént àdduna tukki, nga gént gis bis penc. Bari na laaj bu ma ciy faral di am léeg-léeg, nit ne la dama gént àdduna bi di tukki. Waaw, àdduna bi comme àdduna buy tukki, suuf si di xar, voilà, montagne yëpp nga gis ko comme ni nga jàngee wala ni ngay wala yow li nga yëg daal ci gént mooy àdduna mooy tukki. Léeg-léeg nit ne la damaa gént yowmal qiyaam ba bis bi ñuy daje, ñëpp daje taxaw. Léeg-léeg nga gént et cetera et cetera. Loolu mooy bunt bi tey. Li ngay jàpp bidaayatan, gént bis penc rek ak seeguma ci détails yi, léeg-léeg dana firi tukki. Xam nga àdduna bu tukki ba yowmal qiyaam taxaw dafay firi intiqaal min daari dunya ila daaril axira aw voilà kama qaal. Nga gént bis penc, loolu lay ci firi ak loolu la. Waaye ni mu mel ci noonu, noonu lay noonu ni ñu koy interpréter ci gént mooy day firi jógee fi nga nekk ci dëkk dem ci beneen dëkk. Léeg-léeg dina firi loolu. Bu fekkee rek da nga gént yowmal qiyaam taxaw, waaye yow kese yaa fa nekk, gisoo fa benn personne, kenn nekk fa, tey yëgul ne moom bis penc la, baaxul. Day firi yow aji gént gi dangaa nekk nit ko xam ne tooñkat nga, benn tooñkat ci say dëkkandoo wala say mbokk wala say mbokk liggéeykat wala sa borom kër xataa wala sa soxna. Baaxul. Wa illaa nga nekk nit koo xam ne nit kuy moy sa borom nga, kuy tooñ sa borom nga. Foo ko géntee, xoolaatal sa taxawaay, nga defaraat sa toogaay. Waaxit ñaareel bi, danga gént bis penc am na, nga gént nit ñëpp ña nga taxaw fële, yow nga beru ci benn côté, yow kese yaa fa taxaw. Baaxul. Dafa bokk ci gént yi nga xam ne mufassiroon yi fii gént yëpp ñi ñu liir bokk na ci li ñu d'accord mooy day firi gàttu fan ci aji gént gi. Wallahu taala ala wa alam. Danga gént bis penc am na bañ di la xisaab, maanaam ñu natt say jëf, nga gis ne biñ ko nattee yow sa jëf yu baax moo ëpp sa jëf yu bon. Baax na ci gént, day firi jegeen sa borom ci jaamu Yàlla, maanaam nit nga koo xam ne yaa ngi sonn ci jaamu sa borom, di moytu ci moy ko. Baax na ci gént. Wal aksu tamaama, bu fekkee da nga gént contraire ba ñu natt say jëf, say jëf yu bon ëpp sa yu baax, day firi nekk ci yoonu mooy Yàlla, wala léeg-léeg mu firi nga nekk nit koo xam ne yaa ngi dëkk àqu doomu aadama yi. Kon nga xoolaat sa defaraat sa toogaay. Danga gént bis penc ba yow nga nekk di dox ci siraat, ngay jéggi siraat ci nelaw. Baax na ci gént. Borom xam-xam yi dañu wax ne day firi ne yow kat jamono yi ngay dund yaa ngi tegu ci siraatal mustaqim. Tegu ci siraatal mustaqim mooy lala sa borom tënk, yaa nga ca lam la tere bàyyi ko. Baax na ci gént. Kon da nga gént gis toog ak Yàlla carrément yowmal qiyaam, Nga am lu la wan ne leen lii mooy sa borom ci biir gént. Loolu sax dafa am ñoo xam ne dañu wax ne même bu dul yowmal xiyaam nga gént lu ne la Yàlla nga. Am na nag yeneen mufassirun yu wax ay seytaane la, xen xamul, duñu ko dàq, waaye ci li ñu gën a sukkandiku mooy lii. Ndax yonent bi bu ne seytaane mënul jël sama jëmm, kon Yàlla kenn waxaalewu ko. Yàlla nag lu ñuy gis yaqazatan ne jëmm ji may jàkkaarloog di ko gis Yàlla la, lu ay boroom xam-xam wuute la, am na ñu ko saxal, am na ñu ko dàq ala kulli xaal. Waaye ci ay gént lañu wax ñun. Jamono bi nga géntee toog ak sa borom ci yowmal xiyaam, dañu wax li muy firi mooy yow aji gént gi nit nga ko sonn ci dimbale doomu aadama yi, nit nga ko sonn ci défendre nit ñi nga xam dañ leen tooñ, waaye nit nga kuy rafetal sa diggante ak sa borom. Baax na ci gént lu mën a doon. Da nga gént nag alaamaat, maanaam màndarga yi nga xam ne mooy màndargay àdduna buy tukki. Par exemple, da nga gént gis suuf si di xar, nit ñi di dugg ci biir, bâtiment yi di daanu, ngelaw li bari, lépp nga gis ko. Lan lay firi? Day firi bu fekkee dangaa nekk nit koo xam ne dafa am ay nit ñu lay tooñ, nit ñu lay jaay doole, nit ñoo xam ne daal ñu ngi lay fitnaal di la sonal, day firi Yàlla mën na la dimbale, loola ñu la teg coono yooyu dafay jeex. Par exemple, dangaa nekk ci ab dëkk, dëkk ba amoo fa jàmm, ay nit ñoo fa nekk di la sonal di la tooñ, Yàlla lay dimbale loola di jeex. Dangaa nekk ci barabu liggéeyukaay, nit ñi di la fa sonal di la tooñ, da lay loola day jeex. Dangaa nekk ci kër booy sëy, nga yëg ne am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi lay teg ay nattu di la tooñ, day firi loola day dañ. Danga gént ci màndarga yi léeg-léeg bokk na ci mooy jant bi fi mu daan fenkee du fa fenkee, maanaam li ñu miin mooy jant di fenkee penku, nga gént jant bi sowee daal di fenkee nag sowu. Bokk na ci alaamaat yowmal qiyaam yi. Yow loolu nga gént. Naka noonu sorewul ak li ma la waxoon, dañu wax day firi mucc ci tooñ gu la ay nit di tooñ léeg-léeg. Léeg-léeg nag dina firi nga am jafe-jafe ci tànn, maanaam jël décision ci benn mbir bu taxaw ci sa kanam. Mbir moomu pour nga décider ci dara mën nga caa sonn lool. Loolu wax la joo xam ne am na ay borom xam-xam du ko yu ko wax. Taxawaayu bés penc léeg-léeg ci gént dana fi yow aji gént gi nga nekk nit koo xam ne da nga bari bàkkaar, ci charte nga yëg ne yaa ngi taxaw bés penc, waaye nga sonn lool, jaxasoo lool, doy waar lool ci yow. Wala nga gént yëg ne tey la bis penc taxawaay bi am nga feebar, kooku moom baaxul, ci gént yi gën a ragal la bokk, day firi gàtt fan. Da nga gént suuf si xar, wax naa la suuf su xar day bokk ci màndarga yowmal xiyaam. Suuf si bam xare yow da nga gént dugg ci biir suuf si, day firi kaso ci yow, baaxul. Day firi Yàlla mën na laa nattu ci sa dund dem kaso. Wallahu taala ala wa alam. Da nga gént ñu di la xisaab yowmal qiyaam, xisaab gu tar, maanaam ñu lay atte comme ni nga ko jàngee, kenn ku nekk li nga jàng ci alquran, Yàlla wax ne wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati fardan. Kenn ku nekk sa borom dana wéet ak yow, xisaab la wala ay malaakaay lay xisaab wa yow daal yëg nga ci gént ñu ngi lay xisaab di natt say jëf, di la laaj lu tax nga def lii par exemple. Lan lay firi ci gént? Xisaab gu tar lool day firi ñàkk gu tar. Bu fekkee yëg nga nag xisaab gi amul coono, dana firi stabilité ak dal. Xisaab gu tar kazalika léeg-léeg dana firi nekk ci ay bakkaar, ci ay lëndëm lëndëm, nekk ci yoon wala su yoon woo xam ne Yàlla gërëmu ko. Foo ko géntee moom it bokk na ci yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nag mooy na nga def ar-rujuu ilallah, maanaam nga delluwaat jëm ci sa borom ci jaamu ko te wattandiku mooy ko. Ala kulli xaalin, ci suñu xam-xam bu néew ak li ñu gëstu ci borom xam-xam yi, lii la ñu jàngale ne li lay firi. Ñun nag li may wax bis bu nekk, firiwun ci sunum xel, firiwun ci ay dégg naa, dañuy sukkandiku ci ay borom xam-xam pour mën a firi. Ñu ngi ñaan ngeen abonné, partage ko, am laaj ngeen jaar ci yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.